Dal leen ak jàmm. Ba tey pënd mi wureegul ci li Sénégal jot a dund ci ndorteel weeru juin gi ñu ne. Yéen kaabi di Walf Quotidien ak li fi jot a xew yépp, jàmm dellu soit ci jamono ji. Ana ci kan la ñoom ñaar la gën ci moom diggante Ousmane Sonko ak njiitu réew mi Macky Sall mi tàmbalee dox ay jéego? Demoon na ca Touba diisoo xalif général des Mourides. Yéen cabinet ñu ngi séntu jéego war a tukkee ci Ousmane Sonko, ndax lu bari jotoon na fee xew ci wàllu politique ci diggante Abdou Diouf ak Maître Abdoulaye Wade. Benoone ñu jubbo dal di doxal ñoom ñaar benoone njiitu réew ma woon Maître Abdoulaye Wade di jiite réewum Sénégal ci atum 2000. Yéen cabinet tey ji ndax loolee mun nañ ko séntu ci diggante njiitu réew Macky Sall ak Ousmane Sonko. Walf Quotidien gis ne Ousmane Sonko du Maître Abdoulaye Wade, njiitu réew Macky Sall du Abdou Diouf, waaye nag lu bari mun na daanaka soppeeku ci fu réew mi toll. Yéen cabinet di Tribune ne fu réew mi toll, laaj dal di sampu audience gi nga xamante ne moom la njiitu réew Macky Sall amal ak Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, ndax njiitu réew Macky Sall la mu diisoo mun naa dalal xelam déet, ndax ci atum 2021 daanaka lu bari jotoon na fee xew, bakkan yu bari jotoon fee rot. Njiitu réew Macky Sall xamle woon ne déggoon na tawat ak góomu xolu ndaw ñi. Yéen cabinet yëf yeeg fu mu mujjee bokk na ci tey jii nees mun a def ba Sénégal jàmm mun fee dellu soit. Yéen cabinet critique ne ma ngay dox tànk jàmm te yaakaar am na ci jéego yi nga xamante ne moom la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di amal. Moom xalif général des Mourides jot naa dalal njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet di Le Mandat ne li xew ci mim réew dalul xel, bokk na ci xel munta dal ci njiitu réew mi Macky Sall, ndax joxul cër kilifa diine yi, bokk na ci la muy diisoog ñoom lu bari du ko jëfee. Bougane Gueye Dany moo ni gisee, xam le ne war ñoo yaakaar ci njiitu réew mi Macky Sall. L'évidence sax xëy na dalal njiital Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany mi xam le ne njiitu réew Macky Sall tas na yaakaaru sénégalais yi, ndax ñu bari ci ñoom amoon nañu yaakaar buñ fi jëlee Maître Abdoulaye ci atum 2012, waaye nag ci mujjantel ga daanaka askan wi xàmmeetuñu njiitu réew mi Macky Sall. Li fi jot a rot ci ay bakkan ci nguuram foo ko natt weesu na ko. Yéene kaa bi duñu xamle ay kaddu Bougane Gueye Dany. Direct News ne Bougane Gueye Dany xamle na ne lim bu takku ci ay taskatu xibaar ñu ngi leen di tëj kaso ci jamono ji ci nguurug Macky Sall. La gën a doy waar mooy coupé nañu signalu Walf TV boobu léegi. Bougane Gueye Dany ne yëf yi jaay doole la nurool ci nguurug Macky Sall. Bougane Gueye Dany ne lu ko gën a jaaxal mooy CNRA bi mu gëstu xamle ne CNRA coupé wul signal Walf TV. Toll nañu ci réew moo xamante ne lépp a jaxasoo, kenn ku nekk mun nga jël dogal te dara du la ci fekk. Bougane Gueye Dany ne li am ci réew mi dañ ko war a dakkal. Mu ngi ci yéen kaabi di Direct News. Yéen kaabi di Yor Yor bi xëy duñu dégtal Seydi Gassama mi am taxaw seetlu ci li xew, di laaj waa police ana ñi nga xamante ne ñoom ñooy nervi yi ne seen wet. Moom la kii di Seydi Gassama bëgg a xam. Yéen kaabi di L'Observateur du ñu xam lekk Ousmane Sonko mi kenn déggatul, mu ngi ci tekk tekkaaral. Yéen kaabi ne baaxoo wuñu woon toog 2 ba 3 fan te dégguñu woon Ousmane Sonko mu amal communication. Yéen cabinet tey ji lum ca jublu ak lum ko mun a jural ak yeneen daan yoo xamante ne xëy na mun naa tegu ci ndoddam. L'Observateur xëy duñu ko leeralal. Yéen cabinet ci jamono ji tëj nañu ràpp bépp consulat fii ci dina gi mu ñeel consulat yi Sénégal am ci réew yu bari, gannaaw fitna gi nga xamante ne moo am ca diaspora bi, ñu jot a salfaañe consulat bu Mila, ba tax na jëwriñ gi ñu denk wàllub bitim réew jël ci matuwaay. Yéen cabinet ci wàllu sûreté urbaine ci Ndakaaru, lu ëpp 100 manifestant yoo xamante ne ñu ngi doon yëngu-yëngal ci mbeddu Ndakaaru fan yi, defeere nañ leen ca parquet ba. Yéen kaabi xëy duñu dégtal lu wundu tegum loxo Ndeye Ndak Touré. Yéen kaabi di L'Observateur dikkaat na ci. Yéen kaabi di Le Quotidien, secteur privé bi daj nañu lu métte métti fan yi, ndax nañu caxat-caxate comme Sénégal bay di añ dellu soit na xam ne entreprise yu bari ñàkk nañu ay milliards yu bëree bëri ci benn journée goo xamante ne Sénégal dund na ko, dem ba 2 ba 3 fan. Loole nasaxal na koomu po Sénégal. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy ko déggal 3 fan yoo xamante ne Dakar tàngoon jër ak feneen ak feneen, yëngu-yëngal ak jàmmaarloo fitna gi fi woon Sénégal ci jamono ji koom-koomam sëngem na. Yéen kaabi xëy waxtaan ak Maysa Babou ne daañu dajaat lu metti ngir mun a dabu lu bare bari ci suñu koom. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien, Université Cheikh Anta Diop dal na daj na lu métte métti ci ëmmati fi woon, bokk na ci lu bari ci ay jumtukaay ci université ba yàq nañ ko yàqeet. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien jëlal fac lettre ak fac médecine, archive yafane tal nañ leen jëppét. Nga jël ca fac science, daanaka chapiteau bu bees gafane tal nañ ko jëppét. Yéen cabinet CESTI sax, case foyer gafane ca biir CESTI tal nañ ko jëppét ak beneen salle. Bokk na ci tamit Direction bu COUD ñu jafal ko. Yéen cabinet woto yu bëree bëri ñu jot ko taal ci université Cheikh Anta Diop. Te moo ne de ci àllarba tey ji dañu tàmbale ndorteel paiement, maanaam payum bourse yi mu ñeel étudiants yi. Yéen cabinet di Source A ne musiba mu naroon am ca commissariat bu HLM, ndax yenn ci jaaykat ya ne ca marché ba ñoo bëggoon a jafal googule commissariat gannaaw seen naataango jaaykat Omar Thiam, gannaaw buñ ko dóoree balu fetel. Yéen cabinet matuwaay yi nga xamante ne moom la ñu jëloon ca googule commissariat moo riccal googule commissariat, ndax bëggoon nañ koo jëfal. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien xëy taxaw ci njiitu réew mi Macky Sall, réew mu Sénégal ak fu mu toll. Yéen cabinet moom njiitu réew Macky Sall moom dong moo mun a indi jàmm ci réew mi, ñu ngi ko ciy xaar. Réew mi Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet di L'Info mu ngi ñuy dégtal wàllu financement jëm ci wàllu mbay mi, ay milliards yi milliards yuñ ci jot a xayma. Yéen cabinet boo deful ndànk du feeñ ci mbay mi. Lamine Ndiaye di ingénieur agricole xamle ne daal lu bari ci séminaire yi lañ koy dugal, waxtaane ko fa, waaye nag duñ ko jëfee ci terrain bi. Yéen cabinet béykat yi daanaka duñ ci gis dara. Yéen cabinet di L'Info moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet di Stade xëy duñu dégtal Bénin Sénégal. Yéen cabinet ak Sénégal Brésil, match amical yooyu nga xamante ne mu ngi jëm ci wàccaayu Coupe d'Afrique gi ñu jëm, ba tax na 23 gaynde ñu ngi leen di xaar ci àllarba tey ji fii ci Ndakaaru. Stade moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet suñu lamb ne ñaari mbër yi le géej nañu lool ci arène bi, géej nañ leen a géewal. Modou Lo, Ama Baldé, ñoom ñaar fas yéene jàkkaarloo ci combat ci lu yàggatul, ba tax na ñoom ñaar kenn ku ne am na sas wu rëy. Yéen cabinet di L'Observateur ne ab jàngalekat a ngi nii def na lu rëy fale ca Sali, gannaaw ba mu fay ko weeram ca la fa dem nag, daanaka ànd ak xale bu jigéen guy jaay boppam, toog fa ñaari guddi yoo xamante ne ma nga doon bégal boppam. Yéen cabinet mbégte ba nag mujjee na dur lorange ci moom, ndax la mu amoon ci salaire xale bu jigéen ba mujjee na ko yóbbu jaay. Kii di jàngalekat ga nag jaaxle lool ci jamono ji, may laaj kañ lay delluwaat au tableau bu mun a jàngal ay élèves am. Seydina Omar Ba maa ngi.